Njaayu matt ci diwaanu Lompul nekk nag loo xam ne ña ca yëngu ña nga cay gis seen bopp bu baax a baax, rawatina ci jamono ji nga xam ne nag lii di gaz daal dina ñàkk ci weeru koor gi. Alioune Sow di yëngu ci wàllu woowu nag, moom mi leen nag di xamle ni ñi ngi daal di rek def seen kéemtalaay ak kattan ci seen wàllum liggéey ngir rek lu ñu ca daal di am ba yóbbu ko ca seeni njaboot. Njëg gi nag toll na ci 100 ba ci sax 200.
Njaay mi fii la ñuy jaayee, di dem ci àll bi di fortaatu ëkk yi quoi, di jaay ci ëkk yi, ëkk yi nga xam ne dañ ko goroon depuis 2007. Xam nga yooyu day yàqu quoi, parce que suuf si rek moo koy lekk. Léegi bi ñu demee nag après ñu ne nan mobiliser dëkk bi, dem di ko jëli di ko jaay jigéen ñi quoi, di leen defal ay 150, ay 500, affaire yooyu, di ci daan suñu doole. Xam nga moo gën toog bi quoi, parce que toog moom amul benn njëriñ quoi, toog moom amul benn njëriñ. Moo tax ñuy daan suñu doole rek di ci gagné quoi, di gagné weccet. Bu ñu amee lii yóbbante ci suñuy waa kër, yóbbante ci suñu njaboot. Xam nga Sénégal yaa ma gën a xam, dafa dëgër quoi. Waaw, il faut nga def ay taqale rek, di def ay taqale, di gagné par tuuti quoi. Waaye nag ñoo ngi sant Yàlla ñun ay waaw. Non, am na ñuy ñëw, am na ñuy ñëw di jënd si. Léeg-léeg waa dëkk bi dañuy ñëw di jë, waa dëkk bi dañ fiy jënd ak waa village bi, yeneen village yi dañuy jënd si, di jënd ay 100, ay 1000 francs, ay 250, yooyu yëpp dañ koy jënd. Xam nga rek, waaw, ñoom ñëpp ay ñëw. Da ciy joué quoi, parce que gaz bi bu ñàkkee après matt am, xam nga jigéen ñi duñ sonn, bu ko defee dañuy am jàmm quoi. Waaw, dañuy am jàmm quoi. Moo tax ñu xool xam ne lii daal baax na ci jigéen ñi, ñu koy def quoi. Waaw, di ko def, di ko am, di ko jaay jigéen ñi quoi.
Ak kenn ku nekk ak la nga taamu ngir rek loo ca jëlee. Ñoom ñi leen ak matt gi la ñu daal di taamu di ca yëngu, donte yombul, wante nag ña nga cay gis seen bopp bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci Aliou Sow.